Al Amine TV, chaîne bi ñu wóolu. Dee leen di abonné YouTube, di activer notification yi. Mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram, Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38.
أبدا عنا محمدنا مختار.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di wàccee ku nekk si wàccuwaayam, di wax ne namoon naa leen, waaye loolu man nam rek namm naa leen du ko raw. Su ko defee nag dañuy ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq aussi, di wax ne tey nag ñu ngi fii ci Caaroy Géej, ñu fas yéene fee dalal jeune biñ naan Babacar. Babacar nag moom nag mool la. Babacar, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wàcce sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum soxna Mami, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar bu baax, di la dalal tamit fii si Thiaroye sur Mer.
Aïcha Babacar, gannaaw buñ la fayoo nuyoo ba pare, delloo la ziyaar bi. Tey nag waxtaan bi lu ko waral fii ci seen jotaay, ñu indi ko fii ci Caaroy Géej, maanaam li nga xamante ni xew na ci dëkk bi la mën a jamono, ak ana nan ngeen di dundee fii ci Caaroy Géej, ak li nga xamante ni nii mooy feebar bi nga xamante ni gis nañ ko ci géej gi benn ñaareel bi tamit xale yaa ngi dem ba tey. Léegi yéen naka ngeen di dundee lool ci biir Thiaroye-sur-Mer?
Waaw, gën soxna Mami, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di ñaanal suñuy waajur, di wax rek ci li nga xam te ni moom nga ñu laaj ci feebar bi. Feebar bi moom, liñ ci mën a wax dafa bari, parce que kenn ku ne ak nañ ko analyser, mais yaakaar naa képp koy analyser da ñëwoo si ñi da nga xam ne ñoom ñoo dem géej rek safewul. Feebar bi, ñeneen produit chimique bu ne ci géej la, ñii ñeneen nit ñu dee ñi la, kenn ku ne ak na nga ko waxee daal. Mais feebar bi am na si ñoo xamante ne dañ ko indiwaale ci dëkk bi, te bu dee 100 personnes la dal, 90 yëpp ay gan lan, dëkkuñu fi. Ñu ngi jógee ba Ndar, ñuy jógee ba Fass Boye, dëkkuñu fi. Ñoom feebar bi am na ñoom ñoo ko fi indiwaale.
Maanaam su ma déggee bu baax, ñi nga xamante ni ay doxandéem lañ, ay wàlliyaan lañ si, ñoom ñoo fi indi feebar bi.
Ñoo ko fi indiwaale seen gaale, ñëw fii pour liggéey si, ñoom ñoo ko fi indiwaale.
Léegi ci biir loolu bi nga xamante ni coow li bari na ci biir gaal, ñoom maanaam ban instant, maanaam fan lañu sentir que ne feebar boobu dal na leen ñu teeri fii? Parce que booy dégg coow li bari na ba nga xamante ni boo dégloo bu baax, Caaroy Géej rek ngay dégg. Lu tax yéen ngeen gën cee siiw?
Waaw, parce que Thiaroye moo ko njëkk a annoncé moo tax. Mais affaire bi dem na presque 2 semaine wala 3 semaines, Mbour, Joal, dëkk yi yëpp. Mais ñoom dañ ko doon sooxuwaale di ko yóbbaale géej. Mais ñun Thiaroye fii dañoo am ay kilifa yoo xamante ne ay njiit yoo xamante ne seetaanuñu. Bi affaire bi amee nar a ëpp doole, ñoom ñoo ko njëkk a annoncé. Yaakaar naa am na benn groupe bu ma la wanoon muy Dakar Pêche, foofu lañ ko annoncé. Looloo waral rythme bi yëpp Thiaroye rek la ñuy wax. Thiaroye kese la ñuy tudd, parce que Thiaroye moo ko njëkk a annoncé. Mais Thiaroye tamit bokk na si li ñi ko gën a néewle.
Jamono ji ñuy wax ak yow, est-ce que feebar bi mu ngi continuer di law fii ci Caaroy, wala cas yi ngeen ci jot a am ins bi, ñoom fan lañ leen yóbbu mën leen a faj?
Waaw, feebar bi moom wàññeeku na bu baax Thiaroye fii, wàññeeku na fi bu baax a baax a baax.
Est-ce que mool yaa ngi dem géej ba tey?
Ñu ngi dem ba tey jii, man tey jii laa jógee géej, ba tey ñu ngi dem géej.
Te jën yi gisoo leen que ne am na dara loo xamante ne ni feebar baa ngi si? Parce que ñu ngi naan fi mu toll nii àdduna wërngal këpp, ñu ngi naan dañoo ragal lekk jën.
Ah, man de feebaruma de, man ay jën laa añee, chaque jour jën laay lekk.
Te jën bi yaa koy napp?
Maa koy nappal sama bopp andi ko. Affaire bi du si jën yi. Non, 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 non. Waaw, mais lu génn si yaramu nit, bu ko jën lekkee day dee xanaa.
Day dee, dëgg la. Mais ñu ngi tuumaal naan jën yi yéen da ngeen di foraat jën yi nga xamante ni dafa génn ci tefes gi ngeen koy jaayaat. Est-ce que loolu am na?
For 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 for, yaakaar naa ku jënd sa essence xalaatoo lu fa dem di for jën. Loolu amu fi de, amul de, amul, amul.
Napp bi ci biir géej gi, doonte ne yéen seen passion la, maanaam seen liggéey la. Mais est-ce que ci biir géej yan ngeen di faral di jànkonteel? Parce que dafay metti parfois ngeen dem géej jënd seen essence, ngeen wër doo leen jàpp jën.
Ngeen ñëw da ngeen di retourner wala daf leen di jaral ngeen fanaanaat ci yan anam ngeen di nekk?
Yaa ngi may loo ko laaj nag question bi nga xam te ni moom laa yàkkamti woon. Parce que ñun bu njëkk daaw ñu daw sax 5000 francs essence. Mais jamono ñu toll nii da ngay daw 300 000 essence, boo ñëwee doo amaat loo jënd essence. Da ngay mujj dem lebiwaat à cause de gouvernement. Jàpp suñu géej yëpp jaay ko. Jën bi nga xam te ni moom la ñuy napp pour indil ko askan wi, jën boobu la jaay boto yi. Man fu ma indee benn une tonne, boto yi indi 1000 tonnes.
Parce que bato yi ñoom seen bos moo gën a am doole que yéen seen bos.
Ñoom dañuy manque ci fekk jën ni mu doon tonnage bi mu doon, mu ñëw manque ko dugal si boto. Te suñ paree duñ ko jaay fii si réew mi. Géej gi yëpp jaay nañ ko. Mool bi nga xamante ni géej la yaakaar, parce que muy man muy sama morom, ñun géej lañ yaakaar. Yaakaaruñu si ginnaaw kenn. Lépp lu ñu am ñoo ko may suñu bopp, géej moo ñu ko may. Kon bu géej neexul, fu ñu jëm?
Doy na waar.
Fan lañ jëm?
Kenn xamul.
Gouvernement bi daal ñu ngi leen di ñaaxaat ñu gestu seen doom, gestu seen askan. Xam ne côté géej bi mool ñaanul kenn, mool lebuwul kenn, ñaq jariñu la xam. Dem géej teer joxe sunu dépasse.
Yaakaar naa sa message président dina ko dégg bu baax a baax, ndax Al Amine TV lépp lu ñuy wane rek day nekk lu leer loo xamante ni dañu bëgg askan bi seetaan ko, mu nekk lu metti. Kon nag nañu gëstu mool yépp. Yéen mool yi fii am ngeen ay association affaire yooyu yoo xamante ni nii wàllu dimbalante beeg affaire yooyu naka la fa demee fii?
Fii daal yow wàllu dimbalante bi ngay wax nii am na fi ci géej gi. Ñun ñu ngi dimbalante fii caaray fii si lépp. Mais ku sa doole bariwul mënoo dimbali sa morom. Parce que damay dégg sama mbokki mool dañ koy wax naan góor du yërëm moroomu góoram. Maanaam foofu action bi loolu la. Parce que ñun sunu doole bariwul, bu sa doole bariwul koo mën a dimbali?
Day xaw a metti.
Day metti. Boo gisee gars yi jël gaal yi yëpp di dem yëpp, looloo ko waral.
Waaye ci gaal yi bëggoon naa faa dugg tuuti. Yéen mool yi, yéen a yóbbu xale yi ñuy dem si gaal yi, parce que yéenay def essence. Boo leen defee essence récupérer xaalisu xale yi ànd ak ñoom géej, ñu foogoon da ngeen di nappi. Am na ci ñoo xam ne dañuy daw. Est-ce que réellement yow mosoon nga bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy yóbbu xale yi wala?
Non, man moom mosuma see bokk. Mais tey may wax ak yow nii su ma génnoon géej gis gaal guy dem du ma fa bàyyi.
Lu tax loolu?
Lu ma fi def?
Ah tamit déedéet. Mais yow yaa ngi gis que ne géej gi ni mu toll, moment yi ni mu difficile, yaay yaa ngi jooy, papa yaa ngi jooy, askan ku nekk nga yuuxu, nga ne bu gaal teeroon da nga ciy dem. Est-ce que xam nga li la ci mën a fekk?
Dara mënuma cee fekk.
Ak situation bi ni mu demee.
Situation bi ni mu demee nii yëpp. Gis nga affaire mbëkk mi ngay dégg nii, ñaar moo ci ne: ki xam géej ak ki xamul géej. Parce que bu ngeen seetloo gaal yooyu nga xam ne ñooy dem, ñi nga xamante ne ñooy mool yi ci gaal gi, feebaruñu, woppuñu, dara dalu leen. Mais ki xamul géej tëba tëba tëb war a daw 2000 kilomètres wala 2000 nangam kilomètres, kooku il faut mu sonn ci géej.
Dëgg la.
Te dëkk bi dafa métti métti boo xamante ne mooy li ma la wax léegi, mool lay dem sol 300 000 essence, teer bu teeree du am 10 000.
Mais dëkk bi dafa metti, mais toog fi tekki am na, parce que yéen bu fekkee ne si géej gi kese nga wax ngeen yaakaar.
Waaw.
Ci géej gi ngeen yaakaar lool nga wax, mais gisoo ne géej gi tamit soo ko toppee ba benn moment, est-ce que mënoo cee boole leneen loo xamante ni dina génnee tuuti tuuti weccet?
Comme lan? Comme
Non, 12 métiers am na fi, parce que bu fi baaxul feneen dina baax.
Xam nga mool, man sama bopp lay wax, parce que man sama bopp laa xam. Man jaaruma école. Man jaaruma école.
Da nga gimmi rek dem géej.
Dama gimmi rek dem géej, parce que sama papa moo doon dem géej. Bi muy dem naviguer bateau, di dem par 3 mois di ñëw. 3 mois yi muy dem, léeg-léeg kër gi day dëgër, dafay metti. Ma doon taaw, yaay yaakaar ma, rakk yaakaar ma.
Mais kër gi dafay dëgër, est-ce que du da ngeen koy mbubboo rek? Parce que koo dégg danaan kër gi dafay dëgër ba dañuy bëgg génn dem wuti. Mais est-ce que boo toogee li ngay am fii di ko bokk say waajur, nga yaakaar ne loolu ngay am, soo demee est-ce que du gën a metti? Gisuñu la, xamuñu si loo nekk.
Soxna Mami, fi mu toll nii wàllu dem bi nii, muy man ak sama morom a ci yem. Fii ñaata nit nga nekk ndooloon ci tefes gi fii, ñu xëy dem bàyyi la fi. Biñ ñëwee yow si la nga nekkoon ca nga nekk ba léegi, ñoom ñu ngi tabax di dem.
Ñu ngi investir di dem, yow nga nekk ci la nga nekkoon. Maanaam géej bu njëkk mool faalewul woon kenn. Bu njëkk foo mën a tukki ñëw, mool bi moo lay kii. Parce que booba géej gi neexoon na, naatoon na, mooy li ma la wax sànq. Daawoo daw essence bu bari jàpp jën. Léegi da ngay daw cent nangami kilomètre doo gis jën woo jàpp.
Mais bu njëkk yeewuñu woon, suñu parents yeewuñu woon ci côté boobu par rapport ak te bu njëkk dafa neexoon.
Waaw.
Weesu nañ foofu, léegi ñu ngi ci actuellement dafay gën di metti nag bu ñu xoolee ba xool.
Moo tax gars yi di gën di mbëkki.
Mais ak produit bi ñu tuur ci géej gi, est-ce que dina neex pour dem?
Non, loolu noonu sorewul. Te en plus loolu lu jaar jàll la rek. Man damaa jàpp ne balaa bu jaar ci géej la rek. Parce que kenn ku ne ak na nga ko analyser de. Man loolu laa jàpp. Balaa bu jaar ci, parce que am na feebar bu fi jaaroon, corona bi ñuy wax nii. Jaar na ba jàll, déggoo benn mool bi mu dal. Kon lii bu fi jaaree ñun mool yi kese la dal nag. Di def di waxaat rek comme ñiy wax naan jën yi la, jën yi la, jën yi la. Am na, est-ce que war nañ ci benn jigéen bu mu dal ci kër yi? Wala kenn koo xam ne dañ ne kii du mool mu dal?
Gisaguma ko.
Waaw, kon lu nekkoon ci géej la rek, mën naa doon balaa, mën naa doon leneen. Géej ñu ngi gis leneen lu gën a danger loolu, terewul chaque jour ñu ngi xëy di dem parce que mooy sunu métier. Mooy sunu métier.
Mais du ñàkk yi ngeen di faral di gis ci géej gi, ndax suñu xoolee xale yi nga xamante ni ñoo njëkkoon dem seen bato ba tas, gis nañ li nga xamante ni ñoom dañuy tëdd ba yenn heure yi gis ku dee, ñu xëy gisaat ko ci gaal gi. Am ñoo xamante ni jigéen bokk ci woon, bu guddi gi dañ leen di gis affaire yooyu. Maanaam bu dee yéen mool, yéen am na loo xamante ni Yàlla may na leen ko muy di cosaan wala loo leen xam, loo xamante ni yéen kaaraange googu mën ngeen ko am seen biir, mais ñi nga xamante ne nii ay waaleyaan la si ñooñ du nga xam. Léegi yéen ana nan ngeen di defante ak ñoom?
Parce que soxna Mami, man pour man loo xamul laa rek dem ci. Tey soo ma bëggoon a jël jox caméra ba ne ma demal caméra te wanoo ma fu may tàmbale, yaakaar naa du ma dem. Parce que ñun géej dañoo judd rek dem ci. Kon man rythme bi ñu ci tàmm wala ñu mën ko ci, ku ko mën, ku ko deful mënu ko ci. Maanaam tey benn kaw kaw laa ko mën a waxee, ñu baal ma ci kàddu bi. Bu ñëw ànd ak man ñu war a dem fii ba Espagne. Benn dina neer, dina mbilimaane, dina ci biir neer bi dina dem ba toll foo xamante ni man nay vision di gis leneen loo xamante ni sax nekkul ci gaal gi.
C'est parce que xamu ko.
Xamu ko. Par rapport ak man mi nga xamante ni depuis ma doon xale ba léegi ci maa ngi ci. Mënuñu see ànd daal, rythme boobu mënuñu see ànd. Man pour man jàpp sama yaakaar gisuñu dara. Xëy na dañoo neer neer bu métti di janeer di wax. Parce que ñu ngi wax sax léeg-léeg si buru dal la, si buru bu métti boo xamante ni da ngay naan gindi woo ngi nii nangam nangam.
Dëgg la.
Te fekk ne or que ne kenn diw ñëwul sax. Loolu rek la di laa ko mën a jàppe man boobu.
Waaw kay, mu ngi noonu, moom point de vue am mooy loolu. Kon nag nañ jàpp li mu wax, donte ne moom mool la, yàgg na ci, mu gis na ci lu nekk. Gis nañ ne maanaam fii ci Thiaroye-sur-Mer, wax ji bari na, coow li bari na, comme niñ ko waxee woon sànq. Est-ce que gaale bu teeree nit ñi dinañ ñëw jënd si, wala aussi seen frigo yi dina am jën yoo xamante ne laataa feebar bi di am ngeen mën ko jaay, ndax gars yi daal ñu ngi ñëw di jënd si wala ñoo ragal?
Non, pour ma wax dëgg nag, gars yi moom baana baana ñëwatuñu carrément. Ko wax mu ne sama client yi nee jën bi dafa am feebar. Jën bu amoon feebar kon ñun duñ dem géej, kon ñun dañuy feebar. Chaque jour nee naa leen man léegi laa jógee géej. Mais bu ñu doon gañee bis bu jot 10 000, fi mu toll mënatuñoo gañee 1000 francs. Parce que télé yi ni ñu ko médiatiser baaxul. Am na sax ku ma si dégg mu ne nit ñu dee ñi ne woon ci mbëkk mi moom la jën yi lekk, nit ñi lekk jën yi. Waaye la joolaa bi moo gënoon a jege.
Moo gënoon.
La joolaa su ma fi déparé woon ban heure moo jot, su ma fi déparé woon léegi balaa fajar màgg la joolaa. Su ma doon dem Mauritanie man na ma dinaa daw 3 fan du ma àgg Mauritanie. Kon nan xool li ñuy wax ban juddoo ba léegi jën lan xam. La joolaa moo gënoon a jege foofu.
Te su fekkoon ne jën yi lekk nañ, xaw ma affaire bi daal na leen sax, dañuy xool dina nëb wala ñu gis ci beneen façon anam, mais loolu yëpp gisuñu ko fi. Mais même marché sax tey jii man dem naa marché, même marché boo demee sax rarement ngay gis ay benn benn, te tamit noonu la jën yi chéré.
Ba tax na fii nii si poste Thiaroye gis nañ léegi-léegi maire yaa ngi jaay, mais gisuñu ku leen ñaata. Loolu tamit metti na. Ana lan ngay ñaax sa yaay yi nga xamante ni ñu ngi toog fee di jaay?
Di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a gëm suñu bopp. Mooy li ma wax sànq ci commencement bi, ñun mool xamuñu ñaan, xamuñu tàllal loxo. Façon politicien bu ne dina ñëw, kon ne dina ñëw dikk, mais ñun duñ ñaan kenn, duñ ci tàllal kenn loxo. Ñàkk jariñu lan xam. Sanu yaay ñu ngi leen di wax ñu gën a muñ rek, ñu gën a muñ, Yàlla baax na. Xëy na lii Yàlla dina ko fi tegg léegi jële ko fi. Loolu laa am di leen ko waxaat. Di ñaanaat tamit média yi rek ñu gën a defar kàddu yi daal, ñu gën a, parce que ñu ngi ñuy lor.
Ñu xool nu ñuy doxalee.
Suñ demee nag ba nga xam te ne nag ñun mënatuñoo jaay suñu jën yi, li ma waxoon rek, di leen fi bàyyi jën yi dem yëg ci gaal yi dem suñu yoon.
Ëpp naa def. Léegi ba tey feebar bi, ñu demaat ci feebar bi rek, ndax feebar bi sonal na nit ñi, parce que boo xoolee daanaka soo nee Caaroy géej sax nit ñi dañ lay gëstuwaat di la xool wala ñuy daw géej gi, donte ne affaire bi sonal na leen. Mais naka ngeen di dundee ci kër yi ak seeni xarit yeeg affaire yooyu, parce que ñoom dañoo jàpp ne feebar bi day wàlle comme corona ni mu fi amee doole.
Soxna Mami, feebar bi wàllewul de, wàllewul de.
Gisoo ko mu wàll?
Déedéet, déedéet. Ñun de chaque jour ñu ngi toog ci mbaar mi naan ataaya. Bu ñu demee géej ba teer, dañuy doon près de ay 50 personnes teg suñu barada kaas di naan. Ñun moom no stress dañuy dundee.
Doguma la foofu sax, parce que yaa ngi wax naan yaa ngi dem géej, mais est-ce que ndox mi yéen a ngi koy laal pour xool que ni feebar bi mu ngi ci ba tey wala, parce que yéen a ngi dem géej te ñee affaire bi daloon na leen avant?
Léegi laa jóge ci géej. Kuy dem géej di nga tooy.
Maanaam ndox mi amul dara fi mu nekk nii.
Ndox mi daal ma ne moment bi nga xamante ni feebar bi am na, commencement am na, xëñ na moment boobu feebar bi amoon na da booba sax ñëpp ñu ngi doon dem géej. Feebar bi déggoo ci Yaraax, parce que waa Yaraax yoruñu, demuñu woon géej jour boobu fanaani. Li ko dagg caaree ngay wax ba Mbuur ba Joal, ñoom fanaani woon alignement boobu. Bi mu amee ñoom la am feebar bi, ñooñu la dal ñi demoon géej jour boobu. Mais man ak sama morom demoon nañ géej, lu ñu dal du sunu ngóoro, du sunu njàmbaar, mais Yàlla mooy li ma wax sànq rek, balaa la ñi si war a am dinañ ci am. Ñi nga xam ne feebar war na leen dal dina leen dal, mais ndoxu géej bi amul dara.
Pour l'instant amul dara.
Amul dara lu ci am.
Kon xam naa Cheikh mi nga xamante ne dafa ragal dem géej, ma koy nuyu de passage, moom mun naa dem géej, waaye am na solo. Dégg ngeen li fi Babacar wax, ndox mi amul dara. Kon nag nañ bàyyi yàq der Caaroy géej nga xamante ñu yàq seen der di sonal xale yi di leen daw ngelawaay bu ñu def loo xamante ni nii dafay metti, parce que lu laal suñu moroom rek daf ñuy metti. Kon donte ne ñun ñi nga xamante ni jege nañ ne ñu ngi ñaan di ñaan nguur gi rek ñu bàyyi tamit baatu tuuma yu ñaaw yi ñeeni teg, ndax amul benn sens. Ñoom ñu ngi dund, ñu ngi xàppi, non stress lañuy demee te ñu ngi dem géej nag. Te ma wax sama mbokk yi nañu lekk ci jën yi, ndax jën yi dara nekku si.
Dara nekk.
Ku am conscience tranquille, xalaat bu baax a baax, xam ne jën yi dara nekk si, ndax bu fekkoon jën yi am na feebar da ngay gis mu nëb laataa moo génn. Nañ waxante dëgg, il faut nit ñi di utiliser seen xel yi. Kon nag yaakaar naa lépp rafet na, lépp am na solo. Babacar, bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga def sa mot de la fin lañ ko mën a tuddee.
Waaw, mot de la fin bi daal di waxaat gouvernement bi laa jëmaat rek, di leen ñaan rek ñu bàyyi sunu géej gi ñuy jaay. Ñu ngi ñuy lor de. Nan bàyyi géej gi ñuy jaay de, gëstuwaat xale yi. Ñoom ñu ngi wax waxi mbëkk mi. Buñ bëggee xale yi toog, na leen bàyyi li xale yi doon liggéey, ñu bàyyi xale yi continuer seen liggéey. Man ak sama moroom ma ci yam que ñun géej lañ yaakaar. Li ma wax chaque jour rek. Waaw, loolu laa amoon lu may wax gouvernement bi. Di ñaaxaat sama mbokki mool yi, ñu gën di góorgóorlu tamit di set. Mool laa rek doy na lii. Waaw, set daal na am ci gaal gi ak ci fépp.
Ñu bàyyi histoire bi tamit, moo dañoo bari histoire.
Waaw. Non, mool moom ku ko tooñul du la laal.
Alab lébu yi dañoo bari histoire de.
Dalul tooñ moo tax ab lébu du tooñ kenn.
Kon baax na, muy doon.
Waaw, di nuyu aji mi borom kër gi, di ko dalal bu baax. Sama mag bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, wane na ko.
Moom boo ñëwee dalay ubbil porte yëpp, fu la neex toog, fu la neex jaaxaan. Moom ku baax la. Waaw, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fi yàq àggul.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li mu bëgg ci tarixa bi Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu waa Al Amine TV yëpp, di leen Ziar bu baax a baax a baax.
Ay caw su ko defee duma fàtte waa Manaan benn yoon, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor boisson yi neex yi, saf suukar neex, waaye itam mucc ayib bu baax a baax. Duma fàtte tamit seen ndox yi nga xamante dafa set sell. Waa kon macha Allah la ñuy wax bu baax a baax, di jaajëfal Babacar mi nga xamante ni moom lañ ñëwoon fekk ci Thiaroye-sur-Mer, waaye itam di ko am kontaan rek ak mbégte ci soxna aji bu baax a baax, taalibe Sëriñ Babacar Sy boobu, Yàlla na ko Yàlla fay. Di wax tamit aussi di remercier Samba War bu baax a baax, macha Allah, bu lii yëpp amee tey moom la ñuy kontaan ci moom di ko bëggee, waaye di ziar soxna Ndiko bu baax a baax, di nuyu sëñ Cheikh, di nuyu tamit Ajuma Saw sama caméraman boobu nga xam ne heure bu ma ko fëggee rek mu wuy si ma. Ba tey tamit maa ngi jaajëfal sama monteur boobu nga xamante ni macha Allah xarañ lool, muy soppe da baax, di jaajëfal ñëpp nag, di am kontaante ak mbégte rek ci émission seen jotaay, di ziar ñëpp waaye di wàcc ñëpp seen wàccuwaay. Beneen émission ak beneen jotaay ak gan gu bees.